Auzubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax. Seen mbokk Souhaïbou Mbacké Ndoye Radwane. Xam naa rek di leen fàttali ne suba mooy 15 ci weeru rajab 1445. Loolu nag mooy gaawub digg weer. Gaawub digg weer nag day bis bu baax a watu lool lool lool. Cheikhul Xadim radiallahu anhu wax nañu ne mooy gaaw bi mu mujj watoo ci njaareem te sëñ Mbàkke Jaxate wàcceel ko boppam. Sëriñ Saalihu Mbàkke radiallahu anhu itam fonkoon na ko lool. Ñun de daan nañ nekk ca daara ja, gaawub digg weer muy santaane ñu wat gone yi. Am na sax ci boroom xam-xam ñuy wax ne ab lim di natt ab lim ne ku ko ci watu sunu borom dana dogal nga gudd fan. Kon ñu di ko fàttali, suba mooy gaawu digg weer. Waaye nag gaawu digg weeru rajab dafa bokk ci gaawu digg weer yi ñu gën a taamu, yi gën a baax. Moo taxoon ma di ko fàttali suñu mbokk jullit yeeg suñu mbokk taalibe yi, di wax ne it du warteef, du lu war, waaye lu baax la rek ñu du ko fàttali. Ku mu jàpp ne ci yow nga man ko, lu baax la. Tombeek 27 ci weeru janvier 2024, muy 27 janvier 2024, di 15 ci weeru rajab ci atum 1445 ci gàddaay gi. Ala muhajiriha afdal salaatu am na taslim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.